Di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg bi ci la ñuy dikk ak yéen. La ca gën a fës, El Hadj Bassirou Diagne Marème Diop génn na àdduna, grand serigne de Dakar. Tey ji la xëy noppalu, amoon na lu toll ci 84 at. Tey Macky Sall kon jeexal atam mu njëkk ci bopp réew mi, askan wi joxe seen xalaat ca Casamance. Ñu jàpp ni kon respecté wul moom Macky Sall ay diggéem, jafe-jafe yaa ngi fi ba tey te coppite yi néew na. Ñenn ñi gis ni am na lu mu def, bokk ca la ñu rafetlu li nga xamante ni moom moo di kon audit yi. Idrissa Seck wax kon lépp ba rangooñam tuuru ca rajo Futurs Médias bi mu yàggee askan wi métti di mu dund kon fa la jooyee ba yëkkat mu tiislu li ñenn ñi sax dem ba xalaat ni dafa won ginnaaw askan wi ci boppam. Wàllu bitim réew, Centrafrique mi rebelle ya nangu kon nguur ga, njiit la woon François Bozizé ci République démocratique bu Congo fala daw làqu. Bozizé teg ci di laaj kuréelu mbootaayu xeet yi kon waa ONU ñu ñëw kon wàllu ko. Wàllu yéenekaay yi la ñu xëyee tey ji, Mamadou Mouhamed Ndiaye dana leen ko àggee ni tuut ñu yaatal loola lépp. Mbokk yi, ñu lay gërëm, ñu leen di gërëm di rafetlu ànd bi ak TFM. Sénégal nekk ci tiis, rawatina kon askanu ko lébu ak génn ko àdduna El Hadj Bassirou Diagne Marème Diop, grand serigne de Dakar. Moom tey ji ci àdduna bi kon la xëy nelaw, amoon na lu toll ci 84 at ci benn clinique kon fii ci Ndakaaru fa la génnee àdduna. Feebar bi ko yóbbu nag jàpp nañu ni yàgg naa wéyaleeg moom. Kon El Hadj Bassirou Diagne Marème Diop, grand serigne bu Ndakaaru, nelaw na ci subak tey ji. Télévision Futurs Médias groupe bi yëpp di ko jàll kon mbooleem askanu lébu. Danañu ci dellusiwaat ci suñu yeneeni xibaar. 25 fan ci weeru mars atum 2013, at kon bi Macky Sall toogee ci boppu réew meek léegi, fële ca Casamance foofa nag askan wi ñoom seen yaakaar dafa tas ndax coppite yi ñu doon séntu gisuñu ko. Dund gi mi ngi wéy di seer, wàllu jafe-jafe yi ci wàllu courant, chômage yi ci ndaw ñi di gën di yokk bis bu nekk. Askan wi ci boppam gis ni Macky Sall la mu doon diggee ci élection yi doxalu ko. Ñenn ñi nag ñoom teewul ni am na yenn réalisation yu mu def, ñu bokk ci rafetlu audit yi nga xamante ni mi ngi koy def ak la muy jàpp ni day wujalaat askan wi alal yi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom, ñenn ci ñi fi newoon di ko pasar pasaree. Dinañu dellusiwaat ci yooye kàddu askan wa yëkkati ci micro Thierno Laurent Mendy. Ba tey ci wàllu xibaar, moom it mu xëy wax njiitu réew mi parti Idrissa Seck kon ca rajo Futurs Médias fa la yëkkate yooye kàddu, dellu si kon ci démb ak Abdoulaye Wade, waaye tey tànnandoo bi nga xamante ni mi ngi koy séq ak kon waa APR ci nguur gi. Ci mbir mi it mu dellu si ci jaar-jaar lu mu dund ci jafe-jafe yoo xamante ni njiitu réew ma woon Maître Abdoulaye Wade ak partem tegoon na ko kon ci kawam. Ca foofa nag fa la rangooñam turo moom Idrissa Seck, gannaaw ba ko Alassane Samba Diop doon laaj askan wi ñenn ñu ni ñu gisee ni daf leen a woon gannaaw, xaw a yëg boppam, mu naqarlu xalaat woowa sax askan wa mën a am jëmale ci moom waxtu nga xamante ni xëy na mi ngi dund lu metti. Ñu teewlu kon kàddoom yooyu moom Idrissa Seck ci rajo Futurs Médias.
Je respecte chaque être humain.
Monsieur le Premier ministre, nga baal ñu ñu dallu tuuti rek ndax ay publicité, xam naa ne xol yi mayeetu ko, ñu may ko mu dallu. Premier ministre Idrissa Seck, mbokk yi, parti bi nga xamante ni ci lañu ànd ak moom rek mooy métti bi mu dund ci àddinaam, li na ko jiiñ mu ne li na ko topp woon yëpp te lépp ci neen ci gis-gisam mu gëm Yàlla di ko may ak ay àndandoo mu ne njabootam ak ni nu dundee métti yooyu yëpp waral rangoñ ak tuur yëpp muy ci moom premier ministre ay àndandoo. Wax dëgg Yàlla ñu ngi jégalu, c'est carrément l'émotion actuellement sur les ondes de la RFM. Ñu ciy jégalu, di ko gërëm bu baax, di ko gërëmati moom premier ministre Idrissa Seck. Ci kanam tuuti rek ñu ànd ak moom Khalifa.
Ah, Aliou Sall, xam nga Idrissa Seck 10 at a ngi noonu, jamono yooyu mbir mi di xew. Mooy li ma ko wax sànq, li ma ko fàttali, dégg nañ ko mu ne bu xëyee ki koy jàngal, ki koy entraînement day entraîné, Daf koy def loo dos de chien, dos de chat, maanaam ngay def noonu xaj bi di def buy fëgg ndiggam, teg si noonu.
Idrissa Seck kon foofu ci rajo Futurs Médias ak ay kilifa ci partem mu kon rangooñam daal di daanu ci dënnam. Ngeen dégg ci commentaire yi Alasa kii di El Hadj Assane Gueye, Khalifa Diakhaté, ñoom Alassane Samba Diop it doon ko dalal foofa. Danañu ci dellusiwaat moom Idrissa Seck. Ba tey ci wàllu xibaar bi la ngat mu jëkk kon alternance, ministre bi ñu dénk wàllu communication moom ak yor wàllu économie numérique Cheikh Bamba Dièye, la mu gis daal moo di ni fiñ toll nii xëy na li tax yëf yi doxul ak yu ni mel ba ku ne di ko wax, Macky Sall dafa nekk di jéem a dabu 12 at yi nga xamante ni njiitu PDS def na ko fi te yàq kon dëkk bi. Mu gis ni Sénégal nag dañu war a rek wéy di ko jàppale moom kon Macky Sall moomu. Ba tey ci wàllu xibaar, kii di Cheikh Tidiane Gadio moom fa mu wax moo jëmale ci njiiti Afrique ñu war a mën a woy comme roy kon ci modèle bu Asie. Mu gis ni bu ñu waxee Afrique, kàngama ngi fi, xam-xam baa ngi fi, lépp a ngi fi, ressource yaa ngi fi, waaye wàllu doxalin ci boppam xëy na moom moo ñu gàllankoor ba tax ñuy dund yenn jafe-jafe yi. Cheikh Tidiane Gadio àddu ci micro Cheikh Tidiane John. Ñu may xamal ni teewagul, danañu ci dellusiwaat. Wax kon ci meneenuk mbir li nga xamante ni moom moo di kon assises yi ñu tàmbali ko tey ji, première session cour d'assises bu Ndakaaru 2013, 19 affaire moom kon la ñu vidé, la ñu fas yéene vidé. Avocat général François Diouf wax ci ni ñett yoo ca jël ñaar ya mbirum drogue la. Kon dana ci dellusiwaat ca kanam tuuti. Waxtu woowu dañuy daal di dem ba Fass nag, foofu askan wa ñoo lànk ni xëy na marché ba ñu doon defee ca Gueule Tapée kenn du leen ko indil, ndax la ñu gis moo di ay jafe-jafe yum leen di jural ëllëg. Maire ba nag wax na ci gis ni kon gisul lu fi ñor ba ñu koy màcc moom Seynabou Wade. Ñu ànd ci ak Ibrahima Kamara.
Toxal marché hebdomadaire bu Gueule Tapée yóbbu ko Fass ci menum commune d'arrondissement ba moo andi réero diggante maire bu commune d'arrondissement bu Gueule Tapée Fass Colobane ak ña fa dëkk.
Dañoo jékki-jékki dégg ne ñun dañoo d'accord ne marché àllarba ba ñu jëlee Gueule Tapée dañ ñu ko bëgg a indil fii, ñu dem yóbbul ñu ay këyit. Ci li may dégg, ndax gisuma këyit, ñu ne daal d'accord nañ ne ñun dañ ñoo yëgal, tàgguwuñu ñu pour ñu indil ñu fii marché àllarba bi. Ñun nag danoo jaboot te d'accord ñu may ma d'accord ñu loolu.
Ma ne benn bu xar yi ñëwee ñoo ciy lekk xaalis, bu marché bi ñu bugg wax nii ñoom ñoo ciy lekk, ñoo ciy bénéficier wu, ñun ñu gis dara, on n'est pas d'accord.
Maire ba jiite gox ba gisul lu fi jar coow li, ndaxte ci ay kàddoom bu neexul askan ba yeewoo sa gox ba, marché boobu du fa toxu.
Man newuma dama fay def marché hebdomadaire bi. Marché hebdomadaire bi ñëpp xam nañ ne marché àllarba la. 150,000 lañ ma ciy fay par weer. Mais man loolu du ma ci lu ma ngoy. Waa ji aussi moom comme daf may fay weer, mu jàpp ne man dinaa am manque à gagner, moom it ci liggéeyam dina yàqu. Mu ñaan ma ndax mun ñu dem fenn. Ma ne ko déedéet, da ngeen di dem ngeen laaj ña fa dëkk. Ñoom ñu ànd ak ku fa dëkk ku tudd Maam Ndiak Camara, comme moo dëkk ak ñoom, ñu dugg ci këroo kër pour laaj leen ba ñoom ñu ne d'accord nañu. Man joxe gu ma ba tey sama avis. Bi ñëwee ne ma nañ d'accord nañu, dama ne woon bu subaa ci altine ji laay dem man ba xam ndax population yi d'accord nañu am déet. Waaw, loolu est-ce que jar na yéen ñu leen di woo?
Li waral toxal marché boobu lay mooy ne fii marché Gueule Tapée bi nekk daa wóorut, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Seynabou Wade.
Foofu dafa am ay risques parce que mun nañ di fa jaay ba mu yàgg mu pëtëx, dal bi yàqu, wóoratul, ñu teggi leen fa.
Bërëb boobu jege lool selebe yoon bu rue 22 bi, at mu jot ay teefanke daanu fa jaay ay xarum tabaski. Ñu fa dëkk nag bëgg ñu jànkonteel ak li gox yi jege baana baana yi di dund.
Nañ leen ko waxee, Cheikh Tidiane Gadio bëgg kon ñu roy ci réew yi Asie yi, rawatina ci seen doxalin bu ñu bëggee avancer, ndax gis na ni lu mën a nekk la ci Afrique, ndax ressources yi ñi ngi fi, wàllu nit ñi, wàllu kon matière bi lépp a ngi fi, waaye kon leadership bi ci boppam, suñu wàllu doxalin moom la ñu xoolaat. Ñu ànd ceeg moom docteur Cheikh Tidiane Gadio mu yëkkati yooyee kàddu ci benn séminaire bu ñu doon def ca Goethe Institut. Cheikh Tidiane Dione tatanay kàddoom.
Ma jéem a wone ne Union africaine chance bu mu mën a am mooy gën a gaawal unité africaine, maanaam booloo réewu Afrique yi ñu nekk benn. Loolu buñ ko deful, Afrique du am place am ci liñ naan géopolitique bu bees bi, parce que réew yi gën a émerger tey am doole, ñu gën a fës, ñëpp xam leen, mooy Chine, Mooy Inde, mooy Brésil. Te boo xoolee ñetti réew yi yëpp ay fédération lañu, maanaam ay réew yu boole seen état yi nekk benn entité, di wax ak benn kàddu, benn yëkkati benn baat. Ñoom ñu ànd, Yàlla may leen kàttan ak doole bu rëy, tey ñu am place ci monde bi. Réew yooyu 40 at ci ginnaaw ay pays pauvre la ñu woon, tey ay pays yu am doole la ñu am kàttan. Donc moo tax ma ne Union africaine dafa war a accélérer pour Afrique unir, ñu booloo nekk benn. Te boo xoolee ba ci biir li ñu Yàlla may suuf si, li nekk ci suufu Afrique nekkul ci benn suuf.
Dellu siwaat kon ci assises yi Ndakaaru, ñu ngi ci seen première session 2013. 19 mbir nag danañu ko fa àtte ci wàllug yoon. Avocat général François Diouf gis ni kon ci mbir yooyu ñett yoo ca jël ñaar ya kon mbirum trafic de drogue la. Mu gis ni nag li waral assises yeeg yu ni mel moo di moytu ñi nga xamante ni teg nañu leen loxo, ñu di leen tëj tëj bu yàgg ak yu ni mel te kenn du leen àtte ba ñu xam fu nu féete. Avocat général François Diouf, kàddu yi mu dégtal micro TFM.
Cour d'assises dañ ciy juger ñi nga xam ne ñoo faat bakkanu nit wala ñi ay yenn sàcc yoo xam ne yi ñu àndal diis na, mooy maanaam circonstance aggravante, moom la ñu cour d'assises di juger. Mais ci jamono ci at yee ñu passé dañu jëloon trafic de drogue def ko mu nekk crime. Ndegem yoon bi dafa ne crime bu ne cour d'assises moo ko war a juger. Trafic de drogue su nekkee crime léegi dañ ko war a juger cour d'assises. Mais suñu toppee trafic de drogue yépp ak ni nga xam ne noonu la ñu bare, ñuy xaar ba cour d'assises siéger, alors que yoon def ñu ne ci at bi am nañ ci ñeenti session d'assises ci la nga xam ne ci la ñu war a toog àtte cour d'assises. Quatre sessions d'assises, ñeenti session d'assises. Suñu toogee di xaar ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp pour trafic de drogue, ñu war a xaar dugg ci ñeenti assises yooyu, te assise déjà dañ benn normalement benn dossier lañ doon jël, mais fi mu ne nii dañuy obligé ci benn dossier ñu di ko jël fan bu ne ñu jël ci ñaari dossier, te loolu du tax mu xaaj, waxuma mu jeex mais mu xaaj sax duñ ko am. Donc je pense que moo tax ñu ñaan ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñun ñëpp ñi nga xam ne ñun ñooy yëngu ci mbirum justice, ñu mun a gestu xalaat naka la ñu mun a fexe ba àtte ñi nga xam ne mooy trafic de drogue, ba la nga xam ne diisaay bi nga xam ne moo war ci li nga xam ne moom la ñuy def ñu maintenir ko.
Ci wàllu yoon ba tey ji ci renseignement bu ñu leen jox ñu sukkandiku ci gendarmerie fële ca poste bu Diaobé teg nañu loxo 550 kilo lépp di médicament yoo xamante ni kon baaxul, mu jógee nag ci réew moo xam ni jege nañu loolu, ñu xayma ko ci wàllu koppar mu toll ci 8 million 80 million. Yëf yi nag ñu ngi ko defoon ci 11 saak saagi 50 kilos daal di koy rax kon ci benn entrepôt boo xam ni ay saakuy gerte la ñu fa doon denc. Propriétaire bi nag gis nañu ni moom da ko fas yéene woon rek dugal ci marché noir bi foofa ngir nag mu tasaaroo ci biir Sénégal. Capitaine Abdoul Meng di commandant légion gendarmerie ca Kolda moo ci dénk yi kàddu suñu naataango ca béréb ya.
Donc benn luuma moo amoon, gendarmerie def liggéey boobu, am ku ñëw, benn citoyen bu ñëw wax ñu ne am na camion bu nekk fenn di fa wàccee ay saaku garab. Léegi ñun bi ñu exploité renseignement boobu, gendarme yi dem ba gis benn bërëb boo xam ne ay saaku gerte lañ fay denc, mais saaku garab yi dañ koo jël dugaloon ko ci biir saaku gerte yi pour nëbbu. Donc bi gendarme yi defee seen liggéey seet la ñu gis saaku garab, saaku gerte, saaku garab yooyu mu toll ci 11 saaku yu 50 kilos. Donc buñ ko xaymaa mu war a toll ci 550 kilos. Waaw, léegi bi ñu ko xaymaa ci xaalis aussi war na environ 80 millions la doon daal ci.
Gendarmerie bu Kolda def kon prise bu am solo boobu ci wàllu médicament naroon koo tas ci askanu ko Sénégal. Grève des bateaux, téere boobu Aminata Sow Fall kon moom moo ko bind 34 at ci ginnaaw, mu ci doon wax wàllug yalwaan. Mu mel ni téere boobu tey ji la gën a nekk d'actualité, rawatina bi nga xamante ni juróom-ñeenti taalibe ñàkk nañu seen bakkan ci lakk gu amoon fii ci Médina. Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne gisee ko nag bindkat bi muy dellusiwaat ci yalwaan ak it fi mu toll tey ji ci réew mi.
34 ci ren bi nga xamee ni kii di romancière bi di Aminata Sow Fall bindoon na benn ab téere bu nu tuddee woon La grève des bateaux, mu di ci wax li nga xam ne moom la ñuy wax yalwaan gi ci Sénégal. Livre boobu nag la tax mu bindoon ko, moom ma ngi koy nettali, moom mi di Aminata Sow Fall.
Li taxoon ma bind ko mooy dama toog benn bés, ma dégg benn nit di wax ci rajo bi ni ñii di yalwaan ay encombrement humain la. Loolu nag mu metti woon ma torop torop torop, wante xalaatuma woon ne damay bind téere ba ci saa si. Bi ma toogee ba ay jamono, may dem biir Dakar, ma taxaw ci feu rouge boobu ci allée Papa Gueye Fall, ma gis ni ay nit ñu nga xam ne ku leen gis xam ne ñi jóge ci ñu nga xam ne am nañu daal, ñu dikk di leen may ay ñam yu bare bare, ay booli, nga gis ni daal fii nit ñu am nañu. Léegi nag man tam sama xel daal di liggéey, ma daal di ni ñii de xam naa ni du mbaaxte rek moo leen yebal. Li leen yebal daal mooy xam naa ñi leen di ñi dikk di leen jox si sarax bi, ñoom seen intérêt lanoo sauvegarder.
Wante seetlu na ni moom mi di Aminata Sow Fall, lii di yelwaan dafa gën a yokk boobu ba léegi, te nag jamono ji faaw ñu jug ci.
Dafa jéggi day trop, parce que aussi manja ñëpp ñuy yelwaan, dangaa seet ni aussi ñoom itam du ne ay enfant de chœur, parce que ñëpp ñee yelwaan ñoom itam dangaa seet ko toujours nga gis ci mbedd mi ku nga xam ne mi ngi cëram yëpp, mi ngi mën na liggéey, mën na seeti liggéey lu mu bon bon mu liggéey ko, wante dafay toog di yelwaan parce que facilité la.
Ba tax ni moom jàpp na ni moom mii nga xam ne moom bindoon ci wàllum yelwaan gi que ni nguur gi dafa war a jukk ci boobi yelwaan, ndax yelwaan gi ñi koy def ñi ca bëri duñu ay yelwaankat.
Dama yaakaar ni mën nañu def ay centre yu nga xam ne ñuy wax nit ñi ñuy joxe, su ko defee yooyu ñu koy wëlbatiku ci ñi nga xam ne ay néew gi doole lañu.
Bu nu fàttalikoo fii ci Médina, benn daara lakkoon na fi yàggul dara ba rey fi juróom-ñeenti taalibe yi. Moom mi di ilimaanu jëwriñ ji di Abdoul Mbaye waxoon na ne nag ni li nga xam ne moom mooy yelwaan ci mbeddum Ndakaaru yi dana dakk.
Dellusiwaat kon ci at mu jëkk Macky Sall ci boppu réew mi, ci mbir moomu nañ leen ko waxee, secrétaire général FSD/BJ, ñu dénk ko it wàllu communication de l'économie numérique, Cheikh Bamba Dièye wax na ci gis ni mbir mi fi ñu toll nii li war askan wi mooy jàppale Macky Sall, ndax dafa nekk ci jubbanti rëq-rëq ak tooxi doone nga xamante ni Maître Abdoulaye Wade def na ko 12 at yi génn. Mu gis ni kon tey jii dañu ko war a jàppale. Cheikh Bamba Dièye ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Le seul bilan qu'il faut dresser, c'est de ici par rapport par rapport aux engagements nous sommes en phase ou pas.
Bilan bi ñu mën a joxe moom mooy natt li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg askan wi, te bëgg-bëgg askan wi nag moom mooy lii di xaalis bi ñu njort ne daal dañ ko luubal, ñu daal di koy dellu siwaat, ndax ki nga xam ne moom mooy président de la République, ci lépp li nga xam ne daf ciy yëngu bokk na si daal alal googu ñu daal di ko dellu si.
Le président de la République a inscrit son action dans le fait de faire en sorte la disponibilité de cet argent public pour le plus grand nombre soit.
Alal googu nag nga xam ne dañoo njort ne daal dañ koo luubal, ñu fexe ba mu dellu si fi nga xam ne moom mooy, ñu fexe ba mu dellu si fi nga xam ne moom mooy, ñu fexe ba mu dellu si fi nga xam ne moom mooy waa réew mën a bénéficier wu seen xaalis.
Il y a eu 12 ans de retard, 12 ans de régression. Et si nous sommes conséquents avec nous devrons comprendre que autant de temps qu'il a fallu pour mettre à jour autant il faudra pour
Seetlu gi tamit moom mooy 12 at yoo xam ne lépp tagga témbe, dara doxul, dara demul, dara dikkul.
Ce qu'il faudrait retenir de cette année, parce que construire un pays, ce n'est pas un phénomène, c'est une construction sur la durée, et ce n'est pas seulement le fait de l'État du président de la République, mais c'est une communion d'intention et une volonté commune de faire avancer.
Ñun li ñu mën a wax ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi moom mooy réew kenn mënu ko tabaxee noonu, nekkul loo xam dañ koy luxus, faaw ku nekk daal di ciy jàpp, ñi indi seen xalaat, ñi indi seen doole, ku nekk daal ko defoon ba fal kii di président de la République.
C'est pourquoi je demanderai à tous les Sénégalais, du haut de qui nous a mis en place et qui a mis le chef de l'État à la tête de la République, qu'il faudrait que nous soyons et que nous continuions à engager de construction.
Su ko defee réew mi yaakaar nañ ne lépp dina dox su fekkee ne ku nekk daal na siy jàpp. Te ba tey tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñuy jubal wéyale ko ba ci fànn yëpp.
Mu yëkkati ko ci randonnée pédestre bi nga xamante ni waa RTS kon doon nañu ko def, moom njiital FSDBJ. Ci wàllu bitim réew, nañ leen ko junjee ci ndorteelu xibaar yi. Centrafrique, xam ngeen ni démb foofa rebelle yi dañoo daal di nangu nguur ga, ña nga ca palais présidentiel ñoo fa nekk kon waxtu wi buur ak bummi. Njiit la fa woon moom dafa daal di daw, François Bozizé. Xibaar yu mujj nag xam nañ kon ba mu dawee fan la tere ji, ma nga ca République démocratique bu Congo. Kon foofu la daw làqu. Ba mu fa dawee làqu nag, moom Bozizé mi ngi sàkku ci ONU, kuréelu mbootaayu xeet yi, kon ñu ñëw taxawu ko. Waxtu yi danañu ko gën a yaatal suñu yeneen i jàkkaarloo rédaction bi, incha Allah 19h 20h danañu dellusiwaat ak yéen ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm kon.